Tëgg table yi la ñuy dalal, ñoom ñoo tuddee seen bopp noonu. Man xaw ma ko woon. Tëgg table defe naa moom la ñuy wax. Mame Thierno Diagne, bismillah, dalal jàmm.
Salaamaaleykum sëñ Abdoulaye, maa lay jaar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa téléspectateur yëpp, auditeurs yi du moins RFM, di nuyu mboolem groupe bi, di sant bu baax, di la gërëm bu baax ci dalal bi nga ñu dalal ci émission bu am solo bi di EcoDev.
Mame Thierno, xam nga dafa di jotaay bi jotaay artisan yi la. Jaar ngeen fi jaarate fi. Bu ma nee jaar ngeen fi jaarate fi, mooy tëgg yi, bijouterie jaar nañu fi. Ah, am structure bu mag bu ñuy wax ANBS, nga xam ne moo ëmb lépp. Man dama yaakaaroon ni mbaaru tëgg, comme ni ñu koy waxee nii, nekk ci fuur yi di xandal, muy tàng, ñuy daaj, dama fa woon ni jeex na fi. Loolu mu ngi am ba léegi?
Waaw sëñ Ablaye, loolu mi ngi am ba léegi. Daanaka dafa nekk métier boo xam ni moom lañ hérité, mooy sunu maam yi moom lañ ci fekk, loolu la ñu fi fekkal. Donc ñun tamit bi ñu juddoo màgg xibli ci place yi, loolu lañ fekk. Donc loolu rek lañ mën a continuer et puis di ko moderniser. Daanaka ba léegi ci procédure yooyu ci la ñuy liggéey, ci four yu tàng yi, ci laminage yi, forgeage yi, yooyu yëpp ci la ñu nekk. Mais au fur et à mesure que mi ngi dem, mi ngi avancé.
Mais lan la, ñàkk évolution neen ko doon doxalee la, wala yéen a ngi ci jéego yi ci jóge ci fuur yi ni mu daan demee, ni ñu ko daan xamee ci mbaar yi, xal yi muy xamb, ñuy xandal mbege yi mu, est-ce que loolu la ba léegi wala soppeeku na?
Non, am na benn avancement bu ci am, parce que bu njëkk salima yi da nga daan ëf wala ngay pédale, mais léegi am na salima yoo xam ne sax électrique la, am na four yoo xam électrique la, am na yeneen four yoo xam ni manuel la. Donc four manuel yi nag mu ëpp ci place su ci bijouterie fi ñu toll nii, mais am na ay four yoo xam ni four électrique la.
Mame Thierno Diagne teewal fii bijoutier yi nga xam ne ñooy woom la ñuy wax tëgg table, ah, maanaam artisan bijoutier yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbaar yi ba léegi. Liggéey bi ni muy doxee, ñu jékki-jékki ne Sénégal ñu ngi ci extraction or. Xam nga or yàgg na fi, ndax Sabodala, ñun ñi jàng yëpp les mines de Sabodala jàng nañu ko, mais dafa mel ni tey dañoo gën a gis fu ñuy wàqijee di gis or. Est-ce que loolu yéen artisans yi nga xam ne yéen a nekk ci mbaar yi, yéen a ngi ciy gis seen bopp? Sénégal bu demee ba produire or, seen liggéey bi yéen a ngi ciy gis seen boppam déet?
Oui, parce que daanaka loolu moo gën a waral sax sunu ñëw fii, ndaxte Sénégal dafa nekk pays minier.
Mame Thierno, nga jege micro bi tuuti rek. Voilà, gars yi gën laa dégg.
D'accord, Sénégal dafa nekk pays minier te ñun artisans yi bénéficié wuñ ci métal précieux boobu muy or bi. Donc loolu moo waral sunu ñëw fii, parce que duñu dégg nii dafa am benn décision boo xam état du Sénégal da ko jël, mooy arrêté exportation or bi nga xam ni certains, peut-être mën naa ko tuddee commerçant wala bijoutier, ñu ngi koy génne di ko exporter ci biti. Xëy na peut-être ñu koy def yeneen produit di ko indi ci dëkk bi. Loolu moo tax mu am ci fii ñu toll nii ci jamono yi benn crise boo xam ne bijoutier yi mënuñoo gis or.
Mais Mame Thierno, est-ce que loolu bu ko gouvernement bi jëlee, xam nga am na ci secteur yu bari. Boo jëlee secteur bu mel ni ki gerte gi, mën ngaa dégg nga ne waa lu tax ñuy génnee gerte gi alors que fii lañ ko bayee. Dafa di li ñu soxla fii ci biir réew mi, li ñu mën a absorber ci consommation, bu ñu ko defee kay ba pare, la ca des xanaa war nañ ko mën a génne wala?
Waaw, parce que dafa doyul. Xam nga ñi nga xam ni dañu toog bëgg matière bi nga xam ne moom la liggéey, buñ ko gisul. Donc parce que ñun sunu combat chaque jour mooy produit boobu nga xam ni daanaka mooy nécessité sunu métier, ñuy mën a am accès facile ci métal boobu. Mais métal bi comme dafa nekk métal boo xam ni adduna bi daanaka moo koy doxal, prix yi nga xam ni moom la cours mondial di teg par rapport ak sunu état yi mën a am tuuti différence. Léegi le fait que am ñenn ñuy jël produit boobu di ko exporter ci biti, di ko jaay valeur boo xam ni mënuñu koo am fii, dañuy pénaliser ñun ñi nga xam ne artisan la. Moo waral ñuy am jafe-jafe pour accéder ci métal boobu.
Mais xanaa du lu ngeen di waxtaan, parce que yéen ak ñooñu yéen a bokk filière bi, parce que boo déggee mbirum or bi, filière la, du ki nga xam ne rek moo yor taabalam, ki nekk ci vitrine bi xëy na bokk na ci, négociant bi bokk na ci, ak bu yàggul sax taxawal ngeen fii lu mel ni ki comptoir boo xamante ne nii pour ñi nekk ci filière bi yëpp, ci chaîne bi yëpp, gis ci seen bopp la. Yéen nan ngeen def ba duggoo leen ci filière, duggoo leen ci chaîne boobu yëpp?
Parce que xam nga.
Da ngeen dul fekkee waxtaan yi wala lan la?
Waaw, parce que xam nga dafa am yenn yoo am organisation yoo xam ay processus la, dafa am ñenn ñoo xam ñoo koy jiite, mais ñun xëy na peut-être duñ mën a yegg si ci sphère yooyu, duñ fa mën a jote di, parce que ay organisation la. Ñun nag dañu nekk ay artisans yoo xam ni xëy na peut-être li ñu hérité woon ci bu njëkk mooy toog ci mbaar mi, Dem jëndi matière bi, liggéey ko, livrer sa client. Ci système boobu daanaka la ñuy dox. Donc système or bi, parce que li tax mu xaw a gën a métti mooy or bi nga xam ne Sabodala da koy produire, ñun moom gisuñu ko. Mais yi nga xam ni maanaam yenn yi ay bijoux la yoo xam ni jigéen ñi dañ koy yor wala dañ koy importer Europe, ci poids yooyu la ñuy mën a am récupération di ci liggéey. Yooyu nag lañ gisatul.
Yéen ci ngeen di gën a liggéey, bijou bu ñuy importer wala boo xam ne nii fi la ñu ko gasee ba génnee ko? Yéen ci ban ngeen di gën a gis yéen?
Daanaka ñun retour yi rek daanaka la ñuy gis, parce que brut bi moom duñ ko teg ba duñ ko gis. Léegi retour yi dafa amaat beneen leneen loo xam ne moo dugg raxaat ci métier bi, nga xam ni crise bi ñuy dund moom la, mooy ñi nga xam ni dañu yor seen fonds, yor seen xaalis, ñëw gis benn tëgg wala dara, jox ko xaalis ni ko dama bëgg or. Bu dajalee or boobu, au lieu que mu ñëwaat ci artisan bi, mu mën ko transformer waat bijou fini, ñu def ko ci marché bi, mais or boobu dañ koy génne au fur et à mesure muy dem. Loolu moo waral mbaar yi di dund situation yu critique yi nga xam ni ci la nekk.
C'est-à-dire yéen Sénégal toll na ci produire or, mais yéen ñi koy liggéey à la base gisoo leen ko, wala bu ngeen ko gisee finalement mu gën a revenir plus cher.
Plus cher.
Si yéen.
Si ñun, waaw, ci ñun daanaka noonu la demee, parce que instant bi nii or bi nii ak Sénégal daanaka moo cours mondial bi daanaka ñoo tolloo, parce que phénomène boobu li ko jur mooy or bi bu njëkk dafa yemoon ci biir Sénégal. Mën naa wax dina am benn maanaam stock de rupture bi du am, dina am benn dinañ ko mën a jot di ci liggéey. Nga xam ni demoon na ba Sénégal gi nii or bi moo gën a moins cher par rapport ak cours mondial bi. Mais bi loolu commencé génn, léegi dafa dem ba léegi ñun ak cours mondial bi dañoo niveau, nga xam ne léegi da ngay jënd fi or, génne ko, jaay ko extérieur, du ñëwaat. Mais xëy na tuuti or moo ñëw, bu dee 100 tonnes, bu dee 100 kilos, daanaka 2 kilos mooy dugaat ci biir dëkk bi ay bijoux. Leneen li daanaka du nekkaat. Au fur et à mesure nag mooy indi problème bi nga xam moom la ñuy jàkkoonteel ci matière bi.
Waaw, mais loolu waa filière bi la, parce que boo déggee ma ne filière bi, mooy négociant bi ci filière bi la bokk. Ki nga xam ne nii moom dafa xaalisam, comme ni nga ko waxee, intermédiaire la, du xool fu wurus amee mu jënd. Bu dee bitim réew la gën a yomb mu jënd indi. Bu dee fii la it mu jël yóbbu jaay bitim réew, parce que fa la njaay mi gën a neexee. Donc yéen waa filière bi la rek.
Waaw, léegi nag xam nga ñun, comme ñun filière bi la, te am na te maanaam dafa am loo xam ni ñun duñ ko mën a xeex ñun artisans yi. Léegi nag état, décision bi mu jël moom la ñuy saluer, di ko féliciter, di ñaan décision boobu mu bañ cee jógee, mooy fexe ba or bi kenn dootu ko génne Sénégal. Buñ ko génnewul Sénégal mu yem fii, ñun mbaar yi dina dekki, dinañ di mën a liggéey. Et puis suñ femme yi, or bi ni mu chéré woon dina gën a moins cher, parce que or moom njariñ la, or valeur la. Daanaka problème yu bari yi nga xam ni ñi ngi ko femmes yi nga xam ni ku ci nekk xam na ni ba ngay am, ku ci nekk daanaka ba nga am la nga amoon ci or, daanaka tegu na ci marché bi, jaayaan nga ko def ko leneen, parce que loolu mooy valeur or. Léegi nag décision bi état bi jël, su ko continuer, incha Allahu rabi, léegi femmes yi li ñu daan am ñu koy am, or bi dina gën a moins cher par rapport ak ci biti.
Mais est-ce que duñu dem ba benn moment aussi, finalement bu ñu exporté wul, bu ñu amul quota boo xam ne moom la ñuy exporté, li fi nekk ci or yéen du ngeen ko mën a absorber?
Si.
Ah, parce que daan nañ fi toll jamono yoo xam ne xëy na du ngeen mën a absorber li nga xam ne ni mooy génnee, parce que looloo indi woon aussi ñuy exporté.
Non, xam nga exporté ni muy amee njariñ mu nekk bijou. Xam nga ñun bañuñu exportation, mais na nekk exportation bijou boo xam ni Da nga ko
Na ngeen ko transformé yéen ba pare. Na ngeen ci liggéey daal yéen ba pare, gis ci seen bopp.
Waaw, gis ci suñu bopp mu doog a dem, parce que loolu mooy yokk économie réew.
Waaw, mais xam nga or bi ci biti, ci cours mondial, ay lingots la ñuy jaay ak yooyu, donc du bijou bu ñu transformé.
Non, léegi non, bijou, xam nga comme léegi fi mu toll nii or bii dugg fii, bijou yiy jógee Europe du suñu liggéeyuñ ko ñun. Ñeneen ñoo ko liggéey. Pourquoi pas ñun mënuñu am nekk pays boo xam ne importateur bijou lay nekk, bijou fini? Ñun ci loolu la ñuy ñaan état bi jàppale nu ñu nit ñu nekk comme Dubaï ni mu ko nekkee, wala Italie, wala ainsi yeneen réew yi, ñu permettre bijoux yi ñu fay liggéey fii ñu koy importer ci biti.
Léegi yoonu bi
Exportation bijou brut bi daal, produit brut bi muy or bi boobu moom arrangé wul.
Mais est-ce que tollu ngeen yéen ci liggéeyee bijou bi liggéey boo xam ne nii bu mucc ayib la, boo xam ne mën naa concurrencer sax bijou yi ñuy defaree fépp ci àdduna bi, Te muy nekk ci marché international bi, c'est-à-dire defaru artisanat bu Sénégal, est-ce que mën na concurrencer defar beneen boo xam ne standard international la?
Non, pourtant ñun Sénégal dafa am ay artisans yu qualifié, ñoo xam ne ñu mën a liggéey la, parce que sous région bi doon boo fi doon xool pays yi dàq liggéey, Sénégal ci la bokk. En matière de bijouterie, pays yi dàq liggéey ci lañ bokk. Ñun ay spécialistes la am te ñoo xam ne daanaka loo leen indil ñu liggéey ko. Am na ñoo xam ñi ngi may dégg nekk ci mbaar mi, même bijou importé boo ko indee ñu liggéeyal la ko. Ça dépend ci poids bi. Xëy na léegi li xew mooy bijou rëy yi nga xam ni daanaka ay machine moo koy liggéey. Loolu ñun artisans yi mënu ko liggéey.
Fu ngeen toll ci wàllu woowu pour am machine yoo xam ne nii lu ñu liggéey bitim réew ngeen mën koo liggéey, moderniser seen artisanat?
Si, ñu ngi ci, parce que comme ñu ngi ci, waaw, parce que organes yi nga xam ne état bi ñoo leen fi teg, ñu ngi leen di jege, di leen wax sunu programme ak li nga xam ne moom lañ bëgg pour au moins métier bi jóge ci niveau bi demaat ci beneen niveau. Mais loolu mënuñu ko am fii ak amuñu matière première bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën a def li ñu bëgg a def.
Waaw, mais bu ñu la nee matière première bi tam, boo ko amee te matériel bi nga xam ne moo lay jéggil nga jóge ci production artisanale bi, ci benn bennal bi, pour jàll ci loo xam ne nii production bu gën a semi industrielle la. Ah, te matériel yooyu amu fi ci jumtukaay, ci cadre, parce que am na wurus yoo xam ne aussi valeur bi rek mënuñu koo liggéey ci mbaar moo xam dafa nekk ci biir koñ bi, problème sécurité yi ci nekk ak yooyu yëpp. Loolu, est-ce que jàll ngeen ci wàllu boobu?
Waaw, parce que étape la. Xam nga fi mu toll nii, bu lépp ñëwee, or bi moom su doyee, quantité bi doyee lay permettre yow nga am ay fonds ak ay partenariats yoo xam moom ngay louer ak banques yi, ñu mën la financer, parce que lépp xaalis su koy def. Parce que tey jii boo amee commande bu am doole ci or, mën nga am partenariat ak banque, mën la investir, nga dem importer matériel yi nga xam moo lay permettre nga bëgg a def li nga bëgg a def. Mais fii ak niveau boobu yeggunu fii ci nii état bi def, dina difficile trop pour ñu accéder ci niveau boobu.
Yéen daal, dogalu état bi ci ne dañuy bloquer importation yi léegi amatul ba jëmmi jamono, lu ngeen gis seen bopp la. Lu ngeen yaakaar ni noonu la war a doxee.
Non, lu baax la sax, parce que dina permettre man ak keneen ak keneen, sama morom, ñu commencé accéder ci, parce que problème mu bijouterie du lenn lu dul maanaam stock bi nga xam ne rupture stock bi nga xam ne dañ koy am. Mooy supposons am soxla or.
Mais yow xanaa filière bi da nga cee génnee ñi nga xam ne ay intermédiaire la, ay négociants lañu, parce que filière or dafa am ay négociants, da nga leen ci génnee xanaa?
Non, génnewu ma leen ci. C'est que négociants yi parfois li xam nga dafa am loo xam ni maanaam dafa comme ni nga ko introduire si sa émission, mooy dañu war a tabax Sénégal, fexe ba nouvelle génération bii ñëw am ay bases yu solides yu ñu fi fekk, am yu ñu fi fekk. Léegi nag négociants yi ñun ñoonu war a gestu au lieu que ñuy génnee or bi noonu.
Loolu benn la. Bu yàggul am ngeen fii yoo xam ne yu leen yitteel la. Ndax du benn du ñaar, fekk nañu fi ay mbaari tëgg ci seeni place, dal ci seen kaw, foqati la ñu yor. Parce que aussi samba boy finalement dañoo xam ni ah, comme production artisanale ngeen yor, seeni condamné ngeen yor ci biir mbaar mi, bu ngeen di wàcc bàyyi ko fa. Xëy na moo tax ñu ñëw aussi di toj bitig yi, di jël la fa nekk. Est-ce que problème sécurité yooyu, parce que ku wax or wax valeur.
Valeur, oui.
Bu dëkk bi demee nag ba jaxasoo ba xamatuñu fu ñuy jëlee ji xaalis wala ku ñuy toj bitigam, xëy na bu ñu gisee valeur bu mel ni que or mu ngi ci mbaar yi, finalement ci mbaar yi la ñuy jublu.
C'est ça. Léegi nag loolu ñun mënuñu koo faj. Ñun état la ñuy ñaan mu protéger ñu, parce que ñun li ñu mën mooy débuter ci rien du tout, dem ba am benn valeur. Léegi bu ñu amee loolu, li ñu mën mooy wut atelier, def ci suñu mesure de sécurité yi nga xam yaakaar na ni mën naa jàll, am suñu coffre boo xam suñu wàccee ci lañ koy denc, am vigile. Même vigile bi sax amul sax autorisation port d'arme. Ñun loolu am ci loolu rek lañ mën a sukkandiku. Léegi leneen li nag, état bi moo ñu jàppale, dimbali nu, def jàppale nu ci.
Da ngeen mën nu génnee seen mbaar yi tamit fi ngeen di ruq yi ngeen di dugg? Xam nga dafa mel ni mbaaru tëgg moom, fu ruq gën a ruqe rek foofu rek lay sanc.
Non, xam nga ama dafa nekk loo xam ne tamit dafa nekk loo xam ne xam nga ak dëkk bi ni mu mel. Ak boo fi bëggee place ni mu chéré, parfois ku ci nekk selon say moyens rek ngay wut benn local nekk fa, parce que lépp mi ngi dépendre ci problème mu moyen aussi.
Waaw, ku ci nekk moyen bi nga am si ngay mën a sukkandiku, parce que ku ci nekk da nga commencé woon fi ñi nga xam ni métier bi mi ngi leen di teral, ñi ngi local yi nga xam ne fa leen occupé woon, ñi ngi changé dem ci yeneen local, ñeneen ñi ngi ci biir centre ville bi, ñeneen ñi ngi feneen, parce que au fur et à mesure métier bi di dox, maanaam situation yi day changé, àla kulli alin situation yi day changé.
Est-ce que vitrine yu mag yi nekk ci dëkk bi, du mu tudd kenn, ku ne xam na vitrine yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ak feneen. Est-ce que ñooñu yéen la ñuy liggéeyal, dañuy liggéey ak yéen, wala boog ñi nga xam ne la ñooy yor seen i vitrine ci liy jóge bitim réew, ñu importé ko dugal ko fi, yooyu la ñuy jaay?
Waaw, parce que man du ma wax.
Lu ngeen gën a gis seen bopp?
Waaw, parce que man du ma wax ni du parce que ku ci nekk, parce que ku yor place di liggéey finir bijou, marchand bi rek nga ko mën a jaay, marchand bi jaay clientèle bi. Ñooñu ak ñun daanaka benn liggéey bi la, parce que ñun mënunoo dem sans marchand bi, marchand bi mënul dem sans bijoutier artisan bi.
Mais est-ce que li muy def ci vitrine am, li ngeen gis yéen ci vitrine yi, lu ñu liggéeyee fii la wala importé la?
Waaw, daanaka jamono ji moom li ci nekk importé bi mu ëpp fuuf li ci nekk bijou local. Te bijou local nag mooy développé dëgg.
Waaw, te xam nga loolu moo nekkoon njariñu def ay comptoir, def ay politique yoo xam ne nii li ñuy liggéey fii ci biir réew mi moom moo fay nekk. Ah, donc yéen ñëpp, filière bi ñëpp war nañoo déggoo.
C'est ça.
Mais waaw, mais ni nga indee yëf yi daf mel ni xaacu la ci ñenn ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fiy dugal beneen or bi nga xam ne nii defaree wuñu ko ci réew mi wala soqee ko fi, ndax dañ koy exporter indi leneen. Bu boobaa filière bi xanaa waxtaanu leen seen biir.
Si, pourtant ñi ngi waxtaan. Xam nga dafa nekk loo xam ni daanaka ñun li yàgg na, maanaam système bi ñuy dund yàgg na, mais mënuñu ci dara. Ndogal bii ñëw nag lan moo nu xippil, ñu xam ne xëy na peut-être bu ñu appuyer wax état nii, maanaam lii décision bii nga jël dina permettre maanaam tëgg yi mën a gisaat seen bopp ci métier mi, dina permettre ñu gisaat or bi di ko liggéey bu boobaa nag, parce que or bi bu fi nekkee ñun si ñun la ñu liggéey bijou yoo xam ni moom la ñuy proposer clientèle bi. De ce fait dina mën a wàññi importation bi.
Dogal boobu xanaa yéen a ko dee état bi.
Waaw, parce que yàgg na noo yuux, xëy na dafa ñëw. Waaw, parce que tamit kuréel la boo xam ni biñ ko sosee, maanaam danoo dem ba jaaxle, biñ jaaxlee.
Da ngeen a gisul seen bopp ci kuréel yi fi nekk, ah, mel ni ki ANBS nga xam ne Association nationale des bijoutiers la. Bu ngeen demee yéen ba sos leneen, da ngeen a gisul seen bopp ci biir?
Non, du ma wax sax gis suñu bopp, gisuñu suñu bopp ci biir, mais xam nga alternance générationnelle dafay am. C'est que ñun daanaka majorité parti bi yëpp ay jeunes lañ.
Ah, Moussa Niang kat boo ko nee doo jeune moom.
Non, ñun ah non, par rapport ak président, ñun daanaka ñi ci bëri ay jeunes la, mais ci biir am na ay mag yoo xam ne combat bi ñuy mënee, ñoom ñu ngi ñu ci conseil, duñu ci jàppale, parce que combat bi du lenn lu dul ñu gëstu ñi nekk ci atelier yi, nekk ay jeunes. Ñenn ñi bàyyi nan, gàdd nan dem Europe, ñii ñi ngi ci leneen, am yeneen conversion yoo xam ñoom gënalu leen. Mais parce que tamit boo nekkee ci mbir di dem ba yow mënoo subvenir say besoin, da ngay préférer làmb leneen. Te koo ci xar xolam, bijouterie mooy daw, amour ak passion moo nekk ci moom.
Bijouterie ba léegi mu ngi ci toll ci ndono bàyyi doom, atelier bi bàyyi ji yoroon ko, doom yi donn ko, wala ba léegi, wala léegi rax na, am na ñoo xam ne xëy na ñu ko bëgg rek dugg ci?
Waa si, parce que bu njëkk daanaka maanaam bu ñuy wax caste ñeeño bi, daanaka ñoom ñoo ci doon nekk. Mais dafa am ay temps yoo xam bijouterie dafa am essor. Léegi bi mu ubbee, xaalis bi ci nekk, daanaka ñu bëri ñu dul tëgg sax te dañuy ñëw, parce que business la. Dañuy ñëw. Bi ñu ñëwee tamit dafa am accaparement boo xam ni su amee, parce que am ki nga xam ni dafa juddu nàmp, xam bijou, xam li nga xam ni mooy moom la ko tëgg defal wala moom la tëgg defal ay wayjur, ni mu koy fonkee du bokk ak ki nga xam ni moom dafa gis lii am na xaalis rek mu ñëw investir xaalisam. Kooku bu gisatul boppam ci tëgg bi rek, day rocceeku investiraat ci leneen. Loolu nag da cee bari, loolu bokk na ci li gën a yàq métier.
Maam Cheikh, jamono noonu lay doxee léegi de, parce que léegi moom jamono boo bëggee ne dañu ko doon de père en fils rek te ñeneen ñi duñ ci dugg. Léegi loo gis ci àdduna bi, xëy na business ni nga ko waxee moo ko jiital. Ah, buñ ci gisee njariñ, parce que bu amuloon njariñ xëy na nit ñi duñ ñëw, te boobaa sax coow du am, ndax yéen a ciy des, te bu boobaa yéen sax xëy na da ngeen di wàcc àll bi dem seeti leneen.
Jaax na. Léegi nag, léegi liñ ci des moo tax ñuy porter combat bi, parce que ñun Dañu organiser, mais daanaka dañ doon liggéey, parce que xam nga tey jii problème bu amee, da ngay xool lu koy éradiquer, da ngay wut ay solution. Ñun bi or bi chéré ba nga xam ne mënuñu ci accéder argent bi, maanaam monopole bi daanaka, maanaam ñii ay jigéen waa ay commerçant ñoo koy indi. Mais prix bi da doon levé, prix bi da doon cher trop. Ñun ñu obligé ñun regrouper ne léegi nañ génne suñuy fonds, ay 10 000 10 000, créer benn espèce comptoir. Ñu am benn fonds boo xam fonds approvisionnement la en gal, mooy argent blanc bi. Ñu départ ci 315 000 à 4 kilos. En 6 mois jaay nañ ci 189 kilos. Nga xam ne kon tëgg yi buñ gisee matière bi dañ koy jënd. Te ñun, comme ñun suñu xeex mooy ñi nekk ci table bi gis seen bopp, prix yooyu bi ñu ko jëndee dañ ko wàññi par rapport ak li nekk ci marché bi. Daanaka toog nañ ay mois yu bari yoo xam ni prix bi ni mu daal élevé, nga toog ba mu yàgg, parce que mooy li ma doon wax sànq, ki nga xam ni xaalis lay wut, su demee xam ni lii mënu ko jaay, da ko fay bàyyi. Mais ki nga xam ni rythme boobu la tàmmoon ci, bu gisatul loolu, foo ko wax tam am commande, foo ko wax ni prix bi foofu la yegg, da koy jënd. Dem nañ fa ba prix bi di ay 10 000, 12 000, ainsi de suite, ci loo xam ni soo tapee internet xool fan koy jëndee, prix bi yeggul foofu. Léegi nag loolu moo nekk li nga xam ne doon métti, ñu créer loolu.
C'est-à-dire yéen a gën a mën a tax or bi, takkaay yi yomb ci jigéen ñi que bu ñu ko bàyyee ak intermédiaire ak négociants yi.
Si, parce que tamit xam nga tey jii man su ma jëndee, parce que ku ci nekk, parce que bijoutier bi, artisan bi moom amul lu dul main d'œuvre, amul lu dul main d'œuvre. Su prix cher, bu prix or bi chéré, bu ci tegee main d'œuvre, prix bi day gën a élevé. Mais prix bi bu moins chéré, bu ci tegee main d'œuvre, day gën a yàmmamaay. Donc ñun liñ ci am lu dul nekkul lu dul li nga xam ni moom lañ mooy sunu main d'œuvre bi nga ci xam moom lañ ci gagné.
Léegi ñu dox ci wàllu modernisation production bi. Wax nañu ci mbaar yi sànq ni nga xam ne noonu la daan mel, fuur yeeg yooyu. Production or dafa ànd ak yeneen i produits chimiques aussi yoo xam ne daf ciy rax, mercure bi ak yeneen ak yeneen. Ah, te loolu, est-ce que am ngeen ay matukaay fagandiku? Parce que aussi mën na indi yeneen i loraange li ñuy wax rek ci développement environnement ak yooyu. Mën na indi leneen loo xamante ni sax moo ëpp, dana lor nit ki.
Si.
Lu weesu la mu koy jëriñ.
Si.
Ci wàll boobu, fu ngeen ci toll yéen?
Daanaka fi ñu ci toll mooy parce que daanaka composition chimique ba léegi noonu la ñuy liggéey.
Atelier yi na ngeen daan liggéey noonu ngeen
C'est que nag dina tane parce que espace yi am na, parfois am na loo xam ne soo koy def te mu am produit chimique, da nga koy génne ba ci biti, nga xam ne au moins maanaam doo aspirer maanaam produit chimique bi. Yooyu mooy yi nga xam, parce que ku ci ne xam na danger yi nga xam moo nekk ci métier bi ni muy ay produits chimiques yi nga xam moom la ñuy utiliser à tout moment. Léegi nag su fekkee yaa ngi soit, supposons su fekkee yaa ngi segg, yaa ngi filtré, da ngay dem ba fu sori, nga teg li ngay filtré sori ko pour au moins du am benn inconvénient ci yow.
Mame Thierno, li ngay xeex nii ci seen diggante ak, mën naa ko wax, patron yu mag yi wala intermédiaires yi, est-ce que du finalité yow boo yoree sa mbaar, boo demee ba Yàlla may la ci naataange, est-ce que du finalement yow yaay mujj nekk ci situation boobu? Ndax finalité jóge ci mbaar mooy dem nekk patron, nekk intermédiaire, di indi, di indi ak di yóbbu.
Non, du sax xeex. C'est que dafa combat ba dafa nekk combat bu ñu ko tegee dafay mel ni xeex wala dafa mel ni ñun dañ leen xañ intérêt yi nga xam ni moom lañ ci am. Non, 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 du loolu. Ñun liñ bëgg, parce que li nga mën a am ci bijou local bi, mënu ko am ci bijou importé bi, c'est sûr. Patron bi bu jëndee bijou local bi, lim ko mën a jaayee, lim ci li ciy tegu noonu, mënu ko am ci bijou bi nga xam da koy importé, muy fay taxe yëpp di dugg ci dëkk bi, amu ko, mënu ko am. Donc ñun or bi nekk fii ñu liggéey ko, parce que en même temps bu ñu koy liggéey dañuy garder wàll tamit suñu culture, et puis day permettre mbaar yi di dox, mu am beneen alternance génération boo xam dañuy xam luy mbaar. Mais suñ ko bàyyee noonu, polluer marché bi ak benn bijou boo xam ne liggéeyoon ko fii, main d'œuvre bi nekkul ci dëkk bi, maanaam lépp dañ koy indi jégaane ko. Ñu Produit fini muy ñëw fii.
Produit fini daal.
Bu boobaa kon.
Amul lu ñu valeur ajoutée.
Amul valeur ajoutée par rapport ak population wala par rapport ak génération yi nga xam ni ñoo fi nekk.
Oru Sénégal, naka la qualité bi mel par rapport ak oru bitim réew yi nga xam ni am na yëpp ci marché international bi? Est-ce que qualité bu ñu recherché la?
Non, qualité bu baax la, parce que or moom 24 la, parce que yi ni génnee ci miinu Sénégal yi ni daanaka doon koy raffiner ba mu set, ñu yóbbu ko.
Moo tax daanaka foo dem yóbbu or Sénégal day jar.
Filière formation bi, junj nga ko sànq ci nit ñi niñ ciy duggee. Am na ñoo xam ne nii doon na wuñ ko, du seen deret, mais war nañoo toll ci foo xam ne nii bu dul école de ci wàllu former nit ñi ba yenn finition yi ñu mën koo def, parce que aussi liggéey artisan li koy manqué souvent mooy yenn finition yi, ah, surtout bu ñu bëggee am qualité standard international boo xam ne or boo xam ne Maam Thierno ko defar, ñu ne star Hollywood ba takk na ko. Xam nga bu amul yenn finition yi ak yenn fantaisie yi, doo mun a egg foofu.
Pourtant star yooyu sax, maanaam loolu bijou artisanal bi leen gën a bëgg sax que bijou industriel bi.
Waaw, mais industriel bi léeg-léeg mooy mën a def yenn fantaisie yi.
Waaw, et puis c'est que ak suñu quantité bi, xam nga différence bijou industriel ak bijou local, c'est quantité bi la. Bijou local dafay am benn, dafay nekk bijou boo xam ni maanaam produit unique lay nekk, maanaam su ma mënti wax. Parce que léegi bu dee bijou.
Comme ni ñu koy waxee, en édition limitée.
Si bu dee bijou nag industriel bi, daanaka mën nga sa am mille yoo xam ne du am benn différence par rapport ak morom ji.
Defaat ci taille yu.
Defaat ci Taille, c'est ça.
taille yu bëri rek quoi.
Léegi nag te puis te li tax sax may gën a woowaat, maanaam comme ni nga koy waxee, patronat ak yooyu, ñu gën a jàpp ci mesure bi état bi di ñëw, mooy Sénégal dafa nekkoon maanaam même bijouterie da doon jouer rôle bu am important ci tourisme. Parce que or bi mooy ni ma la koy waxoon, or bi bu desee fii Sénégal, prix bi dootul dépendre ci cours mondial bi, parce que bu ñu amee stock bu stock boo xam ni dafay des, prix yi mën na gën a baisser. Mooy ni ko nii économique, quand l'offre est supérieure à la demande, les prix baissent. Nii bu fekkee am nañ quantité, prix yi mën na te prix na abordable ba nga xam clientèle bi moom mën na ci gis boppam.
Waaw, boobaa bu ñu demee ba mënoo leen absorber lépp kay, xanaa war nañoo mën a exporter.
Non, ñun dañu bëgg ñuy exporter ay bijoux parce que.
ci wàll gi. Yéen produit, c'est-à-dire produit bu ñu transformé ba pare moom ngeen bëgg ñuy exporter. Ndax ngeen am ci ligne.
Parce que et puis non, loolu sax mooy dundal Non, mais loolu mooy dundal économie.
ndax mu jot a jaar ci seen loxo. Mais pas produit brut bi noonu.
Non, produit baaxul, produit brut bi baaxul, parce que produit brut bi boo ko génnee, da nga koy obligé defaat ko produit fini, dugalaat ko ci réew mi. Loolu baaxul, loolu baaxul, loolu day rey économie.
Ci plateforme yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal, wala ni ki Diamniadio di defee école de formation.
Si.
Est-ce que ci waxtaan egg na ba ci ñu yaatal ko ci formation artisanat, rawatina ci wàllu bijouterie? Est-ce que bokk na ci loo xam ne nii seen yitte la yéen?
Waaw, parce que loolu nañ bëgg. Xam naa am na ay jéego yoo xam ni état yi ñu ngi ko ciy def, mais duñu bëgg mu yokk, mais suñu yitte la. Waaw, suñu yitte la, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy xalaat, parce que tam loolu moo ñuy permettre, école de formation mooy permettre nga mën a egg ci niveau extérieur bi, ñoom fi nu yam, ñu mën a yegg ci loolu. Loolu centre de formation bu équipé, bien équipé ak nouvelle technologie bi moo ñuy permettre ñu mën a yegg foofu. Parce que ak suñuy moyen bopp day difficile pour ñu accéder ci
Lu tax mënoo leen yegg ci coopérative comme ni ko ñeneen filières yi di defee, dajaloo xëy na am coopérative wala dara nga xam ne matériel lourd yi dinañ ko mën a am, mu doon loo xam ne aussi dañ koy def pour communauté bi rek?
Si.
Ku soxla ñëw liime.
C'est ça, parce que même ñun suñ ko doon suñ liñ bëgg mooy mu nekk sax semi industriel, parce que dañoo bëgg saa su ne ki nga xam mi ngi toog ci table di ci gis boppam. Su nekkee semi industriel, nga xam moom bu ñëwee ba na finir dina mën a mos dara.
Est-ce que yéen waxtaan yi seen ministère ak yooyu, bu su filière bi dem, dinañuy faral di bàyyi xel yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci mbaar yi, ci tàngoor wi? Mais yow sax xam naa nekkatoo ci mbaar yi, yow ku la xool xam ni moos nekkatoo ci mbaar léegi pat.
Non, pourtant maa ngi ci mbaar mi. Maa ngi ci mbaar mi.
Yaa ngi ci mbaar.
Maa ngi ci mbaar mi, sama clientèle ñi ngi may dégg. Sama papa ak sama ñoom ñëpp a ngi, samay nijaay ak tout.
Est-ce que ab non clientèle moom xam nga mën nga leen livrer seen kër, xamuñu ko way tëgg.
Non, may tëgg. Man boo ñëwee sama place da ngay gis table ji may toog, parce que bijouterie passion la ak amour. Yooyu mooy des, da nga koy bëgg. Combat yi nii mën a yëpp du suñu bopp, mais dañoo xam ni bijouterie war na dépasser fi. Ñi nag ñu ngi ciy def ay effort, mais comme du doy, lu baax moom du doy. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla liñ ci bëgg mooy lool moom mesure boobu gën tax. Xëy na peut-être buñ ko defee un an dinañ gis naa ñëwaat fii wala keneen ñëwaat fii, président bi ñëwaat fii di la wax ni wax dëgg Yàlla Ablaye, mesure boobu permettre ñu yegg si fii.
Parce que loolu rek dina permettre mu développer, même dafa am loo xam moom day indi ci biir dëkk bi.
Li tax ñu gën la dalal, xam nga bu yàggul, gouvernement bu Sénégal organisé na séminaire bu mag jëm ci contenu local, mais ci wàllu ressources extractives yi, mais ci wàllu hydrocarbures lañ ko gënoon a jëmale. Ah, ci nu ñuy fexee ba li ñuy exporter ci pétrole bi jariñ privé local bi, jariñ biir réew mi d'abord. Ah, loolu la ñuy wax contenu local. Ñu defoon ci séminaire bu mag, président la moo ko ubbi woon. Baax na aussi ci wàllu ba léegi minerai la ñu nekk ak extraction yi nga xam ne am nañu ko, bay entreprise yu mag installé wu fii Sénégal di wàqi léegi or di ko génne. Baax na aussi ci contenu local bi ñu yaatal ko ci acteur filière or bi.
Si, parce que mesure bii nii daanaka moo nu motiver, parce que ñun xalaatuñu woon ni sax, parce que ñun dañu nekkoon rek suñu, mais bii bi mu amee dañ ni dañ benn ouf de soulagement la boo xam ne xalaatuñu ko woon. Wax dëgg Yàlla, dañu bett. Donc ñu xam ne kon nag mën nañ espérer, maanaam comme mën nañ espérer après xëy na peut-être bu commencé exploiter pétrole bi, mesure bii nii ñu gën ko approfondir ba nga xam ni ay daanaka dinañ ci gis suñu bopp bu baax.
Mais waroon na yegg ci ay compétition yoo xam ne di ngeen ko def ci xool ku gën a xereñ ci création, comme ni ñuy defee ay Europe, ay concours Lépine en France, ay yeneen, ah, def compétition ku gën a xereñ ci création bijou, ci création modèle.
Parce que ci loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg. Problème, obstacle bi mooy matière bi. Obstacle bi rek mooy matière bi, mais matière bi, comme ni ma su fi desee, yooyu yëpp dañ koy am. Parce que xam nga balaa loolu ngaa wax, bala nga naan naam ne fa, xam nga tey jii mënoo am rupture bëgg a créer benn compétition wala dara, mais su doyee.
Ñaata mbaar ngeen répertorié ci Sénégal? Est-ce que jot ngeen am fichier répertorié ko?
Si. daanaka
Ñaata ñoo ci ne? Est-ce que aussi amul ay, parce que aussi loolu dañ leen koy reprocher souvent. Mbaar yi finalement dafa nekk filière de recyclage.
Si.
Parce que or bi li ci nekk ci problème. Gis nga nit buy cambriolé sax, oru ndaw sa lay njëkk a yóbbu. Te yooyu finalement liy jafe ci police mooy retrouver ko. Parce que buñ ko yóbboo ci mbaar yi, ñu seeyal ko, bon, mu nekkaat or, ñu tëgg ko. Yooyu xam nga yéen a ngi wax problème de sécurité, ñu ngi leen di agressé. Mais aussi warul nekk circuit de recyclage.
Si, léegi nag loolu dafa nekk.
Rawatina sax or bi ñuy trafiqué ak yooyu.
C'est ça. Léegi nag loolu dafa nekk mesure bu am solo boo xam ni mën na, parce que loolu noonu dafa nekk lu ñuy dund. Mesure bii mën nañu dimbali ci loolu, parce que mesure bi, parce que tey jii mën nga cambrioler.
Sensibiliser nañ ci xam ni du or bu ne ngay jënd, parce que nit dina jël wurusu jàmbur, ñëw proposer ko mbaar bi, moom comme proposé na ko lu yomb rek, mu jël daal di koy seel, te bu boobaa nag.
Ah. Non, léegi loolu état moo ñu ci mën a dimbali, parce que ñun dañuy confronter ay difficultés recel. Xam nga tey jii nii ku sàcc ku jël, parce que bijou bi buy ñëw ci yow mënoo def enquête, parce que ki la ko indi la plupart majeur lay doon, mag la, te bu dee la maa ko moom, amul leen luy certifié.
Looloo tax ñu war a def nag comptoir boo xam ne kuy jaay fa ngay jaayee, kuy jënd fa ngay jëndee.
Waaw, parce que mesure bii mu amee, xëy na peut-être loolu moom dina mën a jàppandi, parce que même buñ fi tegee leen loo xam ne or bi day génnee nii ba tey du maanaam ba tey daanaka duñ ci du maanaam loolu du jariñ dara. Parce que ku ko jëlee foofu mën na génne
Gis nga ni waxtu bi xaj nañu, xam naa ni sa gaa yaa ngi toog di déglu ñoom ñëpp. Artisans yi moom noonu ngeen de, bu ngeen bu fi kenn di ñëw rek, ñëpp dajaloo toog, ah, ñu tàggoo rek.
Waaw, xanaa
tàggoog mbokk yi.
Waaw, di rafetlu bu baax sa invitation, di la sant bu baax, di la gërëm ci opportunité bi nga xam ne jox nga nu ko, di remercier en plus sunu président Mamadou Kassé, mooy président Association nationale des bijoutiers tëgg table, di jeune, di jàmbaar, maanaam poussé nu ba nu mën a mënee combat bi. Te et puis ñu ngi ciy commencé am ay ndam, di woo ñëpp daal, patronat yi, amul xeex intérêt kenn, liñ bëgg mooy lu développer bijouterie sénégalaise.
Waaw, du ngeen neex a jubóole, yéen ngeen roccee ko ci patron ba pare di leen woo.
Déedéet.
Ñoom kay ñu ngi fi woon, am na.
Déedéet, danoo xam nga léegi nag danoo bëgg yooyu ñu ngi fi ba léegi, mais danoo bëgg ñu jàppale nu ci lii. Waaw, jàppale ba gestuwaale ñi nga xam ñi ngi ci taabal, parce que ñun suñu combat loolu rek, bàyyi xel ñi nga xam ñi ngi ci taabal yi.
Mame Thierno Diagne, secrétaire général Association nationale des bijoutiers tëgg taabal. Ah.